Yi ñuy seetaan ak fu ñu mën di nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare bu baax. Di ñu ngi fii ci Daaru Muxti, ci ëttu borom Daaru Muxti, ci waajtaayu màggalu Daaru Muxti gi. Ñu ànd ci waxtaan wi ak Touba Monde TV rek ci li nga xam ne mooy dundal bis bi, mooy waxtaane bis bi ak borom bis bi, ak itam nuñ ci mën a jariñoo. Ci biir waxtaan wi ñu ànd ci ak sëriñ Abdou Khoudous Mbacké mu sëñ Xaalid, nekk borom xam-xam bu ràññeeku ci dëkk bi, nekk itam jàngalekatub alquran. Ñu ànd ci ak moom ci raga bëgg a waxtaan ñett tomb. Am nañ ci yaakaar ci ne itam waxtaan wi dana am solo lool, ndax tomb yi ñu tànn tomb yu am solo la yoo xam ne buñ ko waxtaanee waxtaan wu leer, ñu bari danañ ci mën a jariñu. Ñu bàyyi sëñ bi mu nuyoo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alazizi alkarim, wasalaatu wasalaamu ala safihi alazim, sayidina wa maulana Muhammadin sallallahu taala alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi sawi taslim. Ginnaaw bi nu sante Yàlla, julli ci yonente bi alayhi salaam, di ñaanal Sëriñ Muntaxa mi nga xam ne mooy Sëriñ Tuubaa, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér. Di ko ñaanalee borom Daaru Muxti, Sëriñ Basiru, sunu borom yàggal ko fi te may ko wér, ak mbooleem njaboot gi ak taalibe yi. Ginnaaw loolu ñu ngi nuyu sunu mbokk yi nga xam ni ñoo taxawe liggéey bi. Mu mel ni lu sëriñ bi soxla la muy seen ci média bi Touba Monde TV. Di la delloo nuyoo Sëriñ Abdul Quddus, di wax ni xëy na bokk ak yéen jataay danañu dimbale, xëy na fuñ gàggee rek da ngeen ñu mën a gàggante incha allah.
Jërëjëf sëriñ bi, ñu ngi ziar, delloowaat ziar baax a baax. Xam naa waxtaan bi ñu ngi ko bëgg a tënk ñett tomb. Tomb bu njëkk bi mooy lu dig taalibe. Beneen bi ci topp mooy naka la ko borom daaru dunde. Bu mujj bi mooy nu mu ci nekk royuwaay. Bu ci nekk bu am solo, ndax lu dul taalibe fi mu nekk bu ñu seetoon murit bu nekk na muy dunde taalibe bokkut ak moroomam na mu koy dunde, te mel na lenn la sëñ bi bind na ko mu leer, boroom xam-xam yi itam saraa nañ ko. Kon mel na ne waxtaane ko lu am solo la, ndax ak taalibe bu dee lenn la ñun ñëpp war a bokk nañ koy dunde. Borom daaru itam sëñ Tuubaa bind na ko benn lettre boo xam ne an namuza jiya la ci def, maanaam exemple la. Comme que exemple nag buñ ko waxtaanee nu mu ko dundee, loolee itam jàpp nañu ñu bari danañ ci jariñu. Nu mu ci nekk royuwaay itam loolu lu am solo la, ndax danañ ci mën a roy. Kon xam naa laaj bu njëkk bi biñ bëgg nga leer ñu ko mooy boo ñu doon leer lu dig taalibe. Loolu lañ bëgg nga leer lu dig taalibe.
Xam naa lu jafe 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 la, waaye mën naa yomb itam ci benn côté. Boo ko doon tënk bu gàtt, da nga wax ni mooy li ñox-ñoxi ci xolum nit ki mu jóg di wuti boromam. Maanaam iraada mooy li ñox-ñoxi ci xolum nit ki ba tax mu jóg di wuti boromam. Loola nag waa tasawuf ñoo ko yore, mu doon seeni istilaahaat, waaye dafay jiitu woon. Mooy yonent yi fi jiitu woon itam loola lañ àndee woon ak seenu nit, mooy ragal leen Yàlla te topp ma. Ku fi mas a ñëw loola nga woote. Waaye dana doon màndarga ci diggante Muusa ak Xodar. Muusa ba ko sunu borom yabalee ci moom, ba mu ñëwee dani ko ndax duma la topp nga xamal ma ci li la sa borom xamal wala ci liñ la xamal. Ala tabi'uka ala an tuallimani mimma ulimta rusda. Waaye li ci ëpp solo mooy daf ko wax ni ko ndax danga ko man, tegul ko ci sart. Waaye Muusa la ci ëpp solo mooy da ko wax ni ko duma la moy ci menn mbir, duma la moy ci menn mbir. Kon li sëriñ bi waxoon ni wasful irada, melaw wasful muridi tarkuhul irada li wajhi man yafxalu ma arada. Melaw ab murid day mooy day bàyyi lam bëgg def la Yàlla bëgg. Ñu waxoon ni mutasawifoon ne dañuy wax ne al muridu man laa yamlikuhu shay'un wala yamliku shay. Ab murid mooy koo xam ni dara moomu ko, waaye moom it moomu dara. Ndax sunu borom bay wax ak jaam yi daf ni leen fa firru ilallah, daw leen jëm ci seen borom. Mu mel ni ku jóg itam wa anna ila rabbikal muntaha, foo mën a dem sa borom mooy teerwaay ba. Waaye xam ngeen ni jaam bi ñaar la ko sunu borom bind, muy ruugi ak yaram wi. Maanaam dafa nekk ci diggante al ard wa sama, diggante suuf muy yaram wi ak ruugi nga xam ne ca kaw la dëkk. Nga xam ni ruugi ba muy nekk ca kaw ci aalamul amr dafa xamoon boromam, ragal ko. Ñëpp ci yam.
Waaye bi mu wàccee ci alamul xalq wala ci mulk, dugg ci yaram wi, muy nga xam ni nafsaaniya la, dulmaaniya la, ci lëndëm lañ ko bind. Te itam ci suuf la dëkk, fa la bëgg a des. Looloo waral mu fàtte boroomam, mu réeri ko. Lay tax nag mu delluwaat ca mooy faaw mu am koo xam ni dana ko ca mën a teg yóbbu ko ca. Ka ko cay def itam day doon koo xam ni daa sóobu woon ba xam yoon wa, wamat ko yóbbu ko ca. Kon li ñuy wax ni gumba ak njàccaar wala njàccaar ak gumba wala gumba ak gumba, loolu xëy na mën naa gudd, waaye la gën mooy mu am njàccaar loo xam ne da koy womat, moom itam ñu yar ko ba mu ni jar, moom murit bi mu nekk njàccaar, nga xam ne njàccaar lay doon luy womat njàccaar. Su boobaa ñoom ñaar ñëpp danañ àgg te kenn du sonn. Cheikh Abdul Xaadir Jilaani daa waxoon ni laa yaxriful muridu tamisu bayna al qaatiri wal xaajis. Nit ki wut Yàlla, li tax muy soxla sëriñ dafa am lu mu dul xàmmee. Xaatir bi nga xam ne mooy toq ci xelam ak li muy yëg, mën na koo dugal ci sos bidaa boo xam ni mën na caa yàqule àdduna ak alaxira, te day jàpp ni ci Yàlla la jóge. Sëriñ bi nag day doon koo xam ni am na fatxu, loolu la sëriñ bi wax ca xoqa, man di ko wommat. Yaakaar naa am na ku waxoon ni innamal xawmu musaafiruuna li xadratil xaqi wa zaaxinuuna, nit ñëpp dañoo laxas jëm ci seen borom. Waftaxaroo fihi ila dalilin fi basarin bil masiri wal maxiili. Dañoo soxla woo dalil boo xam ne da leen di wommat, xam na barab ya. Mu tekki ni xat salaka tariqi suma xaada li yuxbiral xawma bi mastafaada. Dafa sóobu woon ba àgg dellu si di wan gaa yi fan la yoon wi. Kon murid bi mooy ki am yëg-yëgu wuti boroomam. Kooku nag dafa feebar. Kon ñëw ci kiy faj, su boobaa kiy faj mooy xool lan moo ne ci moom, muy façon tarbiya yi nga xam ni moom la sëriñ bi daan jëfandikoo. Ndax xam nañ ni tasawuf loolu moo doon cosaan defar nit. Waaye nag mujj na yàqu ba philosophie yi dugg ci, mutakallimuna yi dugg ci, ba nga xam ni léegi tarbiyatu bil maxaal moo ëpp doole. Sëriñ bi nag indi tarbiya boo xam ni mooy tarbiya liggéey ak jaamu Yàlla, nga xam ni wax du ca bari. Daanaka doo gis ci yi nga xam ni wax ju ëpp am xel yi mutasawwifoona yi doon wax seen téere, donte lu ci bari dëgg la, doo ko gis ci mbindum sëriñ bi. Loolu itam ak jàppandal la. Kon daal iraada tënk bu gàtt mooy, wala ak taalibe mooy waajoo xam ni daa bëgg boroomam, jóg di ko wuti, fam jàpp ne fa la am mu dem fa. Kooku itam am ko, xam ko, di ko ca jaarale. Loola mën nañu wax ni daal mooy ak taalibe ci gàttal. Xëy na buñ duggee ci borom daaru mën koo yaatal incha allah.
Léegi danaa ci laaj benn question ci loolu. Mooy ni nga ko waxee leer na lool, andi nga ci itam ay preuve yu baree bari wala ay dalil yu baree bari yu wane ne nit mënut a ñàkk boromam. Nga joxe ci am misaal, mooy doomu aadama li ko boole mooy ruux ak yàpp. Daal ne nga xam na ne jëmm ji day xëccu jëm ci àdduna ndax mooy cosaanam, ci suuf lañ ko bind. Waaye ruux gi itam mel na ne ca boromam la jóge ak leer la. Kon itam bu bëggee ruux gi dund mënut a ñàkk itam mu dundale ko comme ni muy dundale yaram wi.
Waaw, ok.
Nga indi ci ay leeral yu baree bari. Benn leeral bi, benn question bi mu bëggoon a laaj, nga xam ne ci biir laaj bu njëkk bi lay bokk, mooy ki jug di wuti Yàlla, ka nga xam ne moom la fekki, jàpp ne moo gën a boromam, yan dalilaat nga ñu mën a jox ci ne kii mën naa maanaam sayxu tarbiya la?
Ok, xam nga tarbiya moom daa bari ak wute, bari doxalin, waaye doyoon na sëkk. Bu dee suñ jamono bii, waaja ba mu ñëwee ci sëriñ bi ni ko damaa bëgg a jébbalu, sëriñ bi dañu ko loo ci jublu? Mu ni ko nga di ma digal may def, nga di ma tere may bàyyi. Sëriñ bi ni ko wool fere yi. Ba mu woowee fere yi mu wax ko, waaja baamuwaat la mu waxoon. Sëriñ bi ni noonu la. Kon na wut ku koy digal di ko tere la ko Yàlla di tere. Ki nga xam ne nag daa bëgg a sóobu wut boroomam, faaw sëriñ bi koy mën a mënaleeg boroomam. Dañuy wax ni maju suub lay doon, mutadaarik bi suluk, mel ni borom Daaru Muxti nga xam ni dafa feeñ jamono, àgg ci boroomam, dëppaat jaar ca yoon wa ba àggaat. Donte sax mën naa nekk koo xam ni nekkut maju suub mutadaarik, waaye saaliku maju suub la, nga xam ni dafa sóobu ba àgg, ñu xëcc ko mu àgg. Nga xam ni dem na ba àgg, kooku daal moom mooy ki nga xam ni moo war a tarbiya. Waaye nag La ci njëkk mooy sartub sëriñ bi moom sëriñ bi leeral na ko ci wax yu baree baree bari, yaakaar naa ci almuridiya wala yu mel noonu. Téere yu mel noonu itam mel na ni yu mel noonu ma nga ca. Mooy ni bu dee sëriñ si dafa séddalikoo ñetti xaaj. Sëriñ bi nga xam ni sayxu taxlim la, kooku yow mi bëgg a jàng boo demee ci moom jàng rek la séq ak yow. Sayxu tarbiya bi nga xam ni defar lu rek la, moom la njëkk ci moom mooy mu xam bakkan ak xeet ya ak la ca aju. Ndegam ki nga ñëw ci moom xam na loola rek, mën na laa tarbiya. Mu des nag tarxiya bi. Ki lay tarxiya moom fàttu faw mu am ko, ndax tarxiya li ci ëpp solo mooy ni ay cax lu ci ëpp moo ci ëpp. Cax yooye nag ka koy càqi faaw day doon ko ku am fatuxu, nga xam ni day am digganteem ak boromam. Waaye daal jamono bi jàpp naa ni ku ci am koo xam ni tegu na ci aw yoon, di la digal la la Yàlla digal, di la tere la la Yàlla tere, boo ca jàppee wéeru ci li sëriñ bi doxalee da nga mën a àgg ci sa borom. Ndax sëriñ bi murit bu jóg moo lay gàttandu. Atta sa sëriñ ba bu la mënulu dara sax na lay digal li Yàlla lay digle wala mu la koy tere, waaye sëriñ bi moo lay defaral boppam ba nga àgg. Bokk na ci yooyu xasidaam yi rek.
Jërëjëf.
Loolu daal daa mel ni mën naa kii ngir bañ a dugg ci bëree bëri.
Jërëjëf.
Ok.
Jërëjëf. Boo ñu doon leeral borom daaru naka la nekke sayxu tarbiya wa tarxiya.
Ok.
Borom daaru naka la nekke sayxu tarbiya wa tarxiya.
Xam nga borom Daaru Muxti waxoon naa ni majsuub la mutadaarik bi suluk, mooy ba mu feeñee mane naag boromam, waaye daa dëppaat jaar fa gaay yëpp jaar. Mooy dañ ko dalal mu jàngiwaat alquran. Ba mu jàngi alquran itam dafa jàngi xam-xam. Ñu boole ko nag tarbiye ko tarbiye bu méttee méttee métti, ndax sëriñ bi da ko waajaloon ngir koo xam ni moo koy taxawu ci liggéey bi. Ndax jamono bi sëriñ bi ne ci xalwaa gi mel noonu, borom Daaru Muxti moo yoroon saayir si, moo doon tarbiya ko defare. Sëñ Musaa daa waxoon ni bis ba mu gënee àdduna daal di tàkku la Bamba xam ni am na lam doon sàkku. Kon foofa la liggéey ba tàmbalee. Yaakaar naa waykat ba daa waxoon ne wa fi sibaaxul xadiimu awwaahu, ca ak ndawam la ko sëriñ bi jël taf ci boppam. Nga xam ni mus la tàqalikoo ak sëriñ bi. Mu ne wa baxdama aqraahu rabbaahu fa xaasa maa qad xaasa fii sibaahu. Sëriñ bi da koo tarbiya, nañuy def ñëpp fa la ko jaarale. Ndax borom Daaru Muxti xam nañ ni doomi soxna la, diggante Kokki ak Mbàkke. Kon ñaare kii ñëw di faj dana xam ni nit day bu bokkee ci mel noonu daana am ak diis wala yëg boppam, donte borom daaru amu ko. Nga xam ni kon yolwaan la ko sëriñ bi daan defloo, maanaam lu sëriñ bi daan dundee borom Daaru Muxti moo ko daan yolwaan. Gis nga kon liggéey loo na ko ci wàllug yolwaan. Ñaareel ba itam mës la dugg ci néeg soxna Maam Faati. Nga xam ni loolu ci ak njëlbeenam la, nga xam loolu moom bu doon lu am la sax du doon lu yàq ak tasawufam. Ba ca topp mooy sëriñ bi maanaam ci suuf la borom Daaru Muxti daan tëdd, mosula fanaan fenn fu dul suuf fa suuf fa dër ba. Nga xam ni loolu la tàmm ba bi mu nekkee mag. Kon gis nga wañse gu metti googu mu doon dund, loola mooy tarbiya bi mu ko defal, nga xam ni yar na ko, muy yar bakkanam. Liñ jublu ci yar googu nag mooy ëllëg bu fi sëriñ bi jógee dara du ko mën a dëpp. Bu fekkoonte ni sëriñ bi daa jël nit koo xam ne xëy na jaarut ci coono yu metti yooyu, nga xam ne xàmmewut lu neex ak lu naqari far, nga xam ni mbooleem xeeti bakkan yëpp rey na leen, su boobaa tubaab bi mën na koo jënd baa mu xupp ko. Kon secret bi ma gis ci defar gi sëriñ bi defar borom Daaru Muxti mooy bu ko fi bàyyee kenn du ko mën a xëpp baa mu xupp ko. Waaye borom Daaru Muxti ci taalibe da ngay wax ni sëriñ bi dafa jàngale woon lan mooy melaw murid sadiq. Mu ni woon asidqu fi mahabbati cheikhi abad. Dafa woon ni ñeenti xaaj la ngir bañ a guddal. Ba ci njëkk mooy dëggal ci sopp sëriñ bi. Daa mel ni borom Daaru Muxti la sëriñ bi waxoon ni yow lañ rendi ci sopp ma, yow lañ rendi ci sopp ma, moom la ko waxoon. Kon loolu mel na ni sëriñ bee ko saxalal boppam. Waaye su moom tisaali amrihi xay su warat. Ba ca topp mooy fu ndigal jógee nga daal di cay dal. Xam ngeen ni borom Daaru Muxti wax nañ ni su ko sëriñ bi masaana woo day takku ba jekk waaju waaju ku du dellu si. Kon loolu misaal la ci taalibe bu mën a doon. Doyoon na rek ba muy yeesal kërug Tuubaa ga, wax jëm ci waxoon, nga xam ne jamono bu naqari la, crise mondiale bi mu nekkoon. Daf ne woon lu sëriñ bi bëgg dana am, lu ma digal dinaa ko def. Kon loolu misaal la itam ci melaw murid saadix. Ba ca topp mooy day def salabul ixtiyaar, maanaam moom du tànn. Ab murid du tànnlu, maanaam dañ koy tànnal. Ku ñuy wommat du xam fu muy jaar. Yaakaar naa sëñ Moussa moo wax loolu. Kon mënoo ñu lay wommat ngay taamu fa sax ndong di direeku. Moo tax kon loolu ci ñun murid yi laa ko jëmale.
Borom Daaru Muxti mësula tànnal boppam. Gis nga ci moom la ñi sëriñ bi mujjee sancal ab dëkk wala jox ndigal ñu samp dëkk ci la bokk. Ci ñi mujjee samp kër ci la bokk. Gis nga doyoon na sëkk rek keroog bi ñuy miiraas way juróom. Sariha joxoon na ko cëram, jox ko way juróom. Waaye ba sëriñ bi waxee, gis nga moom amul lu muy tànn. Loolu rek doy na sëkk ci melow murid yooyu. Ba ca topp mooy bàyyi ixtiraat. Bu di toon law ak yu mel noona. Maanaam ay su defoo nag, su ko defoo nii nag, su waxoo nag, sëñ bi daa war a, loolu moom ñun waa jamono bii ñoo ko moom. Sëñ bi daa war a, wala bu sëñ bi Waaw kay, sëñ bi warutoona.
warutoona.
Am na ci kenn ci gaa yu baax yi damee ci Ixaasul Himam, daa wax ni lu wax ixtiraat, maanaam réel gi mu ko réel, daanaka rek xaw naa génn ci, xaw na ko jegal génn ci diine moom ixtiraat, wala sax yàqu lañ doomu aadama bi. Nit ki murid bi mën naa liggéey nangami at, waaye benn ixtiraat bu mu def donte ci xolam la, mën naa dox digganteem ak la muy wut ci boromam ba faaw du ko am. Kon gis nga borom Daaru Muxti bi ko sëriñ bi nee na sañc Daaru Muxti, nga xam ne xamul fuy foofa, demal ba fu la waxtu sàngam fekkee rek nga dal. Néewul naa xaar ba wala naa nangam, daa jóg rek. Way juróom bi mu fi bàyyi ko, sëriñ bi denc na ko nangami weer door ko koo yëgal. Kon gis nga décision yu metti yi sëriñ bi doon jël ci moom, waaye teewul rek kenn musta dégg mu gaaral wala yu mel noonee. Moom la sëñ Moussa wax ni mosula juuyoog ndigalal Cheikh Bamba, mosula fanaan. Loolu bay doo indi nañ xabu njëkk. Waaw kay, kon mosula juuyoog ndigalal Cheikh Bamba, loolu rek daa doy sëkk ci ab misaalam. Yaakaar naa sëriñ bi itam ci xoqa tënkoon na ab murid nu mu mel. Tuuba li habdin muridin. Li ci njëkk mooy jaamu yàlla. Ku ne xam na ni borom Daaru Muxti sariya lañ ko xamee woon. Du moom kese, waaye ak ñim yaroon. Ak taalibe moom wax nañ ko léegi, iraadaam. Waaye nag bu jaamu gi amee, iraada gi am, daa am lu koy dooleel, mooy xidma. Mboolem kër gu sëriñ bi mës a dëkk yu ñu xam, borom Daaru Muxti moo ko sancal. Mboolem lu njabootam daan dunde ci borom Daaru Muxti la daan jóge. Kon loolu doy na sëkk ci xidma. Xidma bi ci ëpp doole nag mooy yar nit ñi, defar leen. Loolu ñaareelu xaaj la ci. Wala ba ca topp mooy cofeel gi, wax nañ ko léegi. Ba ca topp mooy joxe addiye ji. Ndax ko say gëléem daan tasee, yay dem ak yay dikk, yooyu mënees na cee wax lu bare bari, xëy na day bañ a gudd, mën naa nekk teem boppam. Loola doyoon na sëkk. Kon mboolem foo doon melalee ab murid sadiq rek, gis nga ni borom Daaru Muxti toog na place booba ba matal ko. Kon booy jël misaalu murid sadiq, man nga ni mooy borom Daaru Muxti. Moom la sëriñ bi defar ba mel nam bëgg. Ndax néew na koo xam ne ci njëlbeenam la ko sëriñ bi téye ba ni magee. Ñii dañoo am iraada ñëw ci sëriñ bi, waaye borom Daaru Muxti waxoon naa ni muraad la, sëriñ bee ko bëgg, moo ko ñaanal boppam indi ko. Loolu la nag day xaw a wuuteeg doxinu ñeneen ñi, ndax murid bi nga xam ne sha'ir la day wuuteeg muraad bi nga xam ne taa'ir la. Kon gis nga borom Daaru Muxti looloo ko wutaleeg keneen ku mën a doon. Kon daal loolu mënees na koo tënk bu fekkente ni am na luñ ci war a leeralaat, incha allah.
Léegi li xam naa la ci matal leeralaat rek mooy borom daaru liggéey bi mu daan liggéey ci yoon wi. Nga xam ne fi mu ne li nga leeral lu am solo la. Mooy nit ki mënut a tëb, mënut a jóg rek nekk seexu tarbiya. Wala nit ki mënut a am rek xëy xëy kaalawu ne seexu tarbiya la, faaw nga am fuñ la jaarale. Leeral nga ci biir wax ji ne maanaam bi mu jógee jàngal nañ ko alxuraan, yar nañ ko, tarbiya nañ ko. Nga indi ci misaal yu bare bare ci sëñ bi yalwaan gum ko daan yalwaan doo, fanaan tëddoo gum ko daan tëddloo suuf ci suuf. Ba nga xam ne kon mel na ne waajal nañ ko maanaam ngir mu nekk ab masuuliya ëllëg. Beneen bi ci bëgg a leeral mooy li ab liggéeyam. Maanaam ab liggéeyam bi mu daan liggéey, nga xam ne wax nañ ne da daan bay. Ba yóbbu noppi lépp la daan yóbbu njaareem. Addi yu bari yu mu daan joxe, ab liggéey borom daaru dal liggéeyam.
Xam naa liggéey moom li ci ëpp doole mooy liggéey ci nit ñi. Waaye mel na ni am na waykat bu ko wax ne ko wa yaqdimu kulla waxtin xayra xutbin ila an saara xutban san bisaati. Da daan def waxtu wu ne muy liggéeyal ngën ji xutbu te mooy sëriñ bi, ba far moom mujj mu àgg sax far nekk xutbu moom. Kon gis nga liggéey bi nag li ci ëppoon solo moom bay la ko sëriñ bi féetalee woon. Mbay moomu mu daan def, yaakaar naa am na ci boo xam ni Daaru Manaan li mu sàq ya xëy na mën naa rëcci, waaye 100 000 ci ay ngurdu ëpp na ko.
Ci xaalis.
Gannaaw bañ ko jaayee, nga xam ne ci gëléem lañ ko sëf, ci la ko sëriñ bi waxoon wax ju rëy ja, ne ko sab añ du feeñ ci àdduna.
Nga xam ni loo fi gis tey ak ëllëg liggéey soxna Faati Jóob nag comme sëñ Musaa waxee ci bayit wa. Loolu benn la ci muy yu mel noonu. Ba ca topp mooy xam nañ liggéey bu rëy bi mu defoon ci Cinkoli, bañ ko yóbboo la ca sëriñ ba wax. Loola benn la ca. Bokk na ci kon sëriñ bi misaal bi mu doon def, xam ni jamono dana dox ba kiris am fépp. Kiris nag la la cay dimbale mooy nga mënal sa bopp. Moo tax sëriñ bi féetale woon ko, ndegam mooy misaalum murid yi, muy féete woo am mbay. Mbay ak sàmm. Nit ki bu bayee ba am sàqam fees, mu yorub juram, bu àdduna bi yëpp bekkooroon moom du sonn. Kon jàmbat gi murid yi jàmbat ñoo wàcc ndigalul sëriñ bi. Dund gu seer buñ ko jàmbatee kon ci ñun la. Xëy na loolu bu ñu àggee ci mujj ga, waaye borom daaru daal ab liggéeyam mbay moo ci ëppoon doole di yët sëriñ bi. Xëy na bari na ci liggéey yum yët sëriñ bi, manis na ci wax, waaye ba ca topp mooy sanc gi mu ko sancal. Xam nga ni Mbàkke Kajoor la njëkk laa aw sàkket di sàkketal Cheikh Bamba bu leen ko àkket. Sëñ Musaa ko wax ba muy am 15 at la njëkk a defaral sëriñ bi ak kees. Bi sëriñ bi demee Mbàkke Bawal, borom daaru moo ko fa jiitu sancal ko kër ga. Bi mu ñëwee Daaru Salaam itam borom daaru Muxti moo ko sancal. Tuubaa noonu. Jolof moo sanc Mbàkke Baari dellu sancaat Ceyeen. Atta Gànnaar sëriñ bi borom daaru Muxti moom lay woolu, moo sancaat kër ya. Fu mu ci doon tox itam borom daaru muy ñëw sanc ko. Kon loolu rek nit bu la wóoloo ci ab dëkkuwaayam, nga taxawoo ko ci ab dundam, loolu dunduk njaboot ga, taxawoo ko ci njàngale njaboot ga ak yar leen, tarbiya leen, day mel ni mën ngaa xam ne daj na kàpp, gisatoo ci beneen buntu boo xam ne warees na koo fat. Ndax nit ki loolu rek boo ko taxawoo rek mel na ni dara desatut. Kon loolu mën na lenn ci liggéey borom Daaru Muxti.
Jërëjëf, leer na nañ ñu indi nga ci lu bari ci liggéey bi, leeral ko. Xam naa fiñ lay laajawaat ci borom daaru rek mooy naka la dunde charia.
Ok.
Daaru naka la dunde charia?
Ndax xam nga ni sarixa moom sëriñ bi waxoon na ci tasawudu subaan ni ku soobu màndingum xaqiqa te jëlee, maanaam ku soobu géejug xaqiqa te rombe woo ko gaaluk sarixa da ngay alko. Moo tax kon borom Daaru Muxti sarixa moom la jiitaloon. Nam ko daan dundee itam mooy ni ko sëriñ bi daan dundee rek. Mooy moom ci jëmmi boppam mu sàmmonte woon ak lenn luy sarixa du ko xët. Doyoon na ci misaal kenn ci leeram yi ba mu feeñee ñu koy wax Saalihu. Ba mu yónnee ci sëriñ bi ca njaareem, kam yónni yéex a ñëw te waxtu yor yor jot, dani nañ ta nattu sëñ bi wala nañ dàkku sëñ bi, wala ci nam ko waxee ni nañ ko tuddee Saalihu. Nga xam ne yor yor bi yónnee na ca sëriñ ba te yor yor jot na, waxtu tudd jot na, ca du ko xëtt. Gis nga mu tuddee ko ba mu ñëwee ca guddi ga ka indi turoo itam mu doon benn.
Soo doo nekk Saalih.
Waaw kay, gis nga. Kon loolu bokk na ci sàmmonteeg sarixam. Ñaareel ba moom ci jëmmi boppam da ko doon yaree ñim àndal ci ni jàkkaam moom kenn daaw fa dugg ci amuk laab. Ci ñëpp itam dañ daan julli ji, dañ daan julli. Doy na sëkk wax ji ñu wax ki bu ñu déggee ku ñuy yuuxoo ni daa faatu, mu wax ne ki jara yuuxoo mooy ku reer ba regg bëgg a tëdd te julliwut gee. Gis nga loolu ni mu réyee ci moom te diisal ko. Kon loolu bokk na ci ak dundam sarixa. Doyoon na sëkk ci penc mi la daan yendu, loolu rek doyoon na. Nga xam ne moom sarixa bi mu daan doxal du sarixa ku sàcc ñu dagg sa loxo, ku ray ñu ray la. Sarixa bi gën ci sarixa yi mooy sarixa boo xam ne da nga yar nit ñi ba kenn du sàcc, da nga yar nit ñi ba kenn du njaalaw ñu koy dóor wala yu mel noonu. Sarixa boobu la borom Daaru Muxti doon doxal. Ndax fi ne boo ne sarixa rek nit ñëpp dañuy tiit, te fekk sarixa bi sëriñ bi borom daaru doon doxal moom mooy sarixa bi yar nit ba du def lu yàlla gërëmut. Nga xam ni loolu nu mu koy defee mooy da leen di occupé loo. Boo demee ci Cheikh Ibrahima, téere Cheikh Ibrahima bi sëriñ Basiru bind fi ayamil xaalida, wax na fa ni kenn ci mag ñi mu jumu sëñ Paate Sàll moo ko nettali, dañ daan dem ba guddi minuit weesu ñu door a dal tuuti, bu fajar gi jot ñu yeeyaat leen. Nga xam ne kon bëccëg gi yow jaam bi moom dootal dara. Bu say farata jotee da lay wax ne la ku mën a boole liggéey ak jaamu yàlla nga boole liggéey ak jaamu yàlla. Koo xam ne mënoo boole liggéey bi ak jaamu yàlla nga dem jaamu ji yàlla te bàyyi liggéey bi. Kon loolu mooy doxalinam. Doyoon na sëkk. Xissa boobu ñuy nattali ba tey mi ngi ci Cheikh Ibrahima fi ayaamil xaalida bi mag ñi di waxaale waxtaan ak taalibe. Moom daf ne woon al iradatu mooy li la sëriñ bi digal nga natt ko ci balaa si sarixa, saa yu dëppoog moom nga door koo jëf. Kon day tegtale ni moom sarixa rek la doon doxal. Waaw kay, kon sarixa moom xaqiqam muuru ko woon. Ndax néew na nga dégg karaamaay borom Daaru Muxti.
Lu ko waral mooy sarixa ji xëy na doon na ci sàmmonte lu baree bari. Kon loolu daal mays na ko ci jukki moom.
Sëñ bi, laaj bu mujj bi mooy boo ñu doon jàngatal jamono ji ñu nekk, maanaam ndaw ñi ak ni ñuy dunde ak taalibe, naka lañ war a delluwaate ci naka la ñu war a delluwaate ci lu ko jiitu woon, njàngatu mag ña ak seenub tarbiya? Ndax boo seetloo borom daal ñi mu àndaloon, mën nga ne ñoom ñëpp ay tànneef lañ, ñoom ñëpp ay sayxul murabbi lañ, ñoom ñëpp fañ nekk kenn ku nekk defar na la ba fa nga nekk ngay defere. Léegi nag ñun ndaw ñii nga xam ne ñooy doog jóg, naka lañu war a dundaate ak taalibe ci roy ci borom daaru?
Waaw, loolu li ci njëkk mooy nañ xool li ñu manqué ñun. Ba ca njëkk mooy ñun taalibe bi ci jëm boppam dañoo manqué iraada. Maanaam taalibe bi léegi alal moo ko gënal pas-pasam. Kon iraada bi doon ñox-ñoxi ci nit ki mu jóg di wuti yàlla, loola moom lañ manqué. Ndegam nag iraada amut, kon ab ànd dana jafe. Ñaareel bi itam sëriñ bi ndegam baayam da daan faj, ndax métier docteur moom da ko doon noonu rek, wala dañ ko baayam jàngal nag ko. Kon kilifa gi bu jàngalee doomam paj ma, su ko gisatul rek moom dana mën a faj nam daan faje. Waaye bu fekkente ni jàngalu ko nag, day boobaa kon am paj di ñëw, waaye aada mooy am. Mooy diw fi da nga koy topp rek ngir aada. Su boobaa nag defaru du yomb. Loolu mooy waral kii digle la muy digle ñaare da koy teg ci bànneexam. Ndegam da koo teg ci bànneexam nag, du am connexion buy dox ci diggante xolu taalibe bi ak làmmiñu sëriñ bi. Su boobaa jëfe ndigal la mën naa jafe. Waaye bu fekkonte ni ndigal li dafa jógee, dafa am connexion bu dox diggante sëriñ bi ak taalibe bi, su ndigal li jógee ci làmmiñu sëriñ bi rek day tàbbi ci xolu taalibe bi, ca sensé mën na koo def sax ak leer. Gis nga mag ñi àndoon ak borom Daaru Muxti, bi ñuy yeesal kërug Tuubaa gi, 3 fan lañ fa am, lekkuñu naanuñu. Ata bi ko sëriñ bi yégee dañ dama jàpp ne ay malaaka ñoo fi ne, nga xam ne dañ nañ leen wutal ñamu ndox, ñu wutal leen xaal. Waaye fi ne sama classe gi tey boo leen liggéey loon ba bëccëg añ bi yéex a ñëw ba moytuwul ñu gedd. Kon li ki manqué mooy iraada amut ci taalibe yi, muy benn manqué na boog, am nañu ko am, du ñëpp. Ñaareel ba itam connexion bi waroon na dox diggante sëriñ bi ak taalibe bi manqué na. Bu fekkente ni ba ca topp mooy sëriñ bi itam dundinam day maas taalibe bi, mooy addiye bi taalibe indi jox ko sëriñ bi, la ko sëriñ ba dugal rek loola lay ñoddi xolu taalibe bi mu di ko def. Fi ne bu la indilee nga def ko ci jumaa, xaleb taalibe bi day ñoddee ko jëm ci jumaa jaamu yàlla. Bu la indilee nga def ko ci daara, day ñoddi xolu taalibe bi jëme ko ci daara. Waaye bu la indilee ngay def ko ci ganaar, fi ne xolu taalibe bi ci ay ganaar la jëm wala ci jigéen. Kon loolu itam mat nay bàyyi xel, mooy addiye ji taalibe bi di jox sëriñ bi dafa am relation ak taalibe bi ni muy dundee ci jëmmi boppam. Loolu moom gis naa ni ñaareel ba loolu bu saafaroo ba ca topp mooy suñu barab yi defar dafa jafe. Ndax ku daan defar da nga daan ber nit ki, yóbbu ko ci àll boo xam ne ndox amu fa, lekk amu fa, mel ni daaru koso gu mujj gi rek mën na ci misaal. Nga xam ne mag ña fa nekkoon tey jamono bii, buñ xëyoon suba ba ngoon mosuñu dara duñ ko yëg. Loolu nag daa amatul, ndax dëkk yu mel nii nga xam ne léegi yàqu am na, am na fonctionnaire buñ fi indi, ab tubaab la xamul luy diine, jikko yeem yor ak njabootam yor ko, mu indi melo bu bees, faaw suñ gone yi topp ca. Kon ngir loolu mën a am, faaw ñu njëkkanteeg ñoom.
Delluwaat ci yar bu njëkk ba.
Waaw kay, Yar bu njëkk ba nag lañ ciy dimbale mooy ñu njëkkanteeg ñoom école bi. Ndax ndegam jàngalekat bi ñu fi indi dafa bokk ci kuréel wala ci lobby wala lu mu mën a doon, ñu tàggat ko jox ko ay moyen indi ko fi, lu bare bari lay am ngir mu am lu mu woote wala lu mu dugal. Nga jël say gone rek xëy bàyyi mu dem, bu timisee mu ñëw tëdd, da ngay xëy rek mu ne ci loo xam ne yow duutoo ci man dara. Kon yu mel noonu nañu njëkkanteeg ñoom, fexe ba fréquenté ko ni ñoom, daayira yaag yu mel noonu taxaw fa. Kilifa yi itam ñu am yëgug dem ci barab bi daayira yaag yu mel noonu di wax ak nit ñi, ndax boo waxul rek ñu waxal la. Ndax jamono bi booy seet yoon wi wala ñun taalibe yi, ñiy wax ci yoon wi wala ci turu taalibe yi xamoo ñu doon ak lu ñu wax lu mu doon. Kon ku waxul ñu waxal la. Mooy kon nañu fexe ba di dem ci daayira yi, di waxtaan ak taalibe yi, fexe ba itam njàngaleem sëriñ bi ñu leen koy xamal lan la, ndax sëriñ bi lan moo ko taxoon a jóg. Bu fekkente ni taalibe bi day ñëw jébbalu, màggal daaru lay ñëw siyaare, nga ñaanal ko mu dem, kooku defar ko du yomb. Ko waaye li fekk ñu ngi ubbi ñag bi, ku jóg dugg rek lu mu indi itam suñu gone ñaare woyof bopp, gan gu ñëw rek loo yor ñu nangul la ko. Yu mel noonu sànkute lay indi lu bare bari. Yii daal moom xam naa ni sama xel mu gàtt bokk na ci yi nga xam ni ragal naa ni bokk na ci liy indi jafe-jafe yi. Ok.
Jërëjëf sëñ Abdou Khoudoss, waxtaan wi leer na lool. Tomb bu nekk andi nga ci ay leeral yu bari lu am solo. Ñu fàttali mbokk yi ne ñu ngi ànd ak Màggal Daaru, ànd ci ak fii ci kër borom daaru gi.
Abdou Khoudous mu sëriñ Xaalid mu borom Daarul Muxti. Sëñ bi jërëjëf, waxtaan wi leer na lool, macha Allah. Xam naa loo boo am fekkee dese nga loo bëgg a.
Waaw, xam naa dañuy tuub rek di la jéggalu, sonal nañ la nag, ndax wax dëgg waxtaan ak koo xam ne xëy na xam-xam ba jotewu ko te matewu ko.
Macha Allah.
Xanaa di siyaare sëñ Mahmadan mi nga xam ni suñu teew fii ci moom la jaar. Di ñaan suñu borom defal ko tawfeex, defal ko mbooleem ñi nga xam ne rek ñooy njabootu borom Daaru Muxti gi. Wasalaatu wasalaam.
Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ñu àndoon ak Al Touba Monde TV. Jërë ngeen jëf, wasalaamu aleykum.